Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mbokk yi, ñëwaat nañu ginnaaw bi ñu defee benn pause pour xaar waxtu julli yi jaar la mi ngoog. Kon ñu continuer suñu thème bi nga xamante ni tey moom la ñu indi si ngoon wi. Thème bi dafay jëm ci àq bi nga xamante ni dañ ko war a jox Yàlla, wala àq yi ñu war a jox Yàlla ñu koy jox suñu moroomu jaam yi. Loolu lañu bëgg sensibiliser nit ñi nga xamante ni ñu bàyyi ci xel, parce que doomu aadama moom li mu moom lañ ko war a jox, waaye kenn ku nekk ci ñun waruñu la jox lu suñu boroom yelloo. Ndax comme ni ma koy faral di waxee, àq yi dañoo bari. Doom ameel na waajuram àq, naka noonu tamit waajur amal na doomam àq, soxna ameel na boroom këram àq, boroom kër ameel na soxnaam àq, sa patron ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq, dëkkandoo ameel na moroomu dëkkandoom àq, ba ci njiitu réew ameel na ñi mu jiite àq, ñi ko jiite tamit wala ñi ko jiital ñooñ tamit am na àq boo xamante ne ameel nañ ko ko. Mais li may wax ni yëpp ndeysaan lu xóot la, mais malheureusement ñu ci bëri ci sénégalais yi xamuñu ko, xamuñu ko. Njiitu réew ñun ameel nañ ko àq, moom it ameel nañu àq. Sa doom ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq. Sa soxna ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq. Sa dëkkandoo ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq. Kon mbir yi noonu la demee. Noonu tamit lañu amee lee yonent bi sallallahu alayhi wasallam àq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko ameel àq, moom tamit mu ameel ñu àq. Àq ban la ñu ameel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mooy mu teg ñu ci yoon, wan ñu diine gi, jàngal ñu ko ba mu mat sëkk te bañ ñu cee nëbb dara. Loolu moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoreel, te def na ko, yërëm nañu, jottali nañu diine gi, wax nañu li nga xamante moo ñuy dugal àjjana, wax nañu li nga xamante ne moom moo ñuy soreel safara, wax nañu li ñuy jegeel àjjana, wax nañu li ñuy soreel safara. Lépp mooy ci aj gi nga xamante ne moom la mujjee def, ba mu waxee Yàlla ne ko, bi mu waxee saxaaba yi ne leen ndax jottali naa, ñu ne ballaxta wa addayta, jottali nga te matal nga. Mu ñaan Yàlla, mu ne Yàlla seedeel, Yàlla seede ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati. Mu wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mission, accomplir na ko, matal na ko. Naka noonu tamit ñun noonu lañ ko yoreelee ay àq. Àq yi nga xamante dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci, mënuñu koo lim lépp, waaye bokk na ci mooy ñu gëm ko, ñu gëm ko. Bokkaat na ci àq yi nga xamante dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu gëm ay waxam. Suñu waxee ne moom mooy mujjanteelu yonent, ñu gëm ko. Keneen ku woote woo loolu ñu weddi la, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu te bokk na àq yi nga xamante ne yoreel nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu dimbali ko, dimbali ko, ñu dimbali ko. Comme ni ñu waxee, ni mu ñu waxee nañu ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya. Bokkaat na ci tamit àq yi nga xamante dañ ko war a yonent, dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñu respecté ko, comme Yàlla li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu wax saxaaba yi.
Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Beneen bi sax daf leen wax ne leen wala tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu boroom xam-xam yi ñu wax ci ay firin yu bari, ñu ne nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ak yow comme jamono ji mu doon dund, waroo yëkkati sa kàddu yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu féete ko kaw. Beneen bi mooy kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, nee nañ la lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, yow amoo droit di ci teg beneen kàddu lu dul dégg naa topp naa. Kon loolu tam dañ ko yoreel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen yi nga xamante ni tudduñu ko, dañuy gàttal rek. Beneen bi mooy fa ñu jëmoon mooy àq bi nga xamante ni ñun tam dañ ko yoreel Yàlla. Doomu aadama bu nekk ameel nga sa boroom àq. Sigam nit mooy am surgaam wala mu am jànqam wala mu am liggéeykatam, mu bëgg mu taxaw ci li nga xamante ni moom la bëgg, waxuma la ak Yàlla mi nga xamante moom moo ñu sàkk. Kon ñun am na loo xamante ni yoreel nañ ko ko. Lan lañ ko yoreel? Leeral na ko ci xadis Muaz ibn Jabal ba mu àndeek Muaz ne ko Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi? Mu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ko àqu Yàlla ci jaam bi mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Allahu akbar, lii moo yaatu, jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Noonu tamit gis nga Yàlla ni mu maandoo. Xam nga boobu ba léegi maa ngi wax yoreel nañu diw àq, moom it yoreel na kii àq. Comme exemple ma ne baay yoreel na doom àq, doom yoreel baay àq, soxna yoreel jëkkër àq, jëkkër yoreel soxna àq. Ñun ma ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ameel nañu àq, mooy lim ñu jotale diine gi, nëbbu ci dara. Ñun tamit ñu ameel yonent bi sallallahu alayhi wasallam àq. Gis nga Yàlla moom ñun dañ koo ameel àq, waaye mu wëlbatee ko moom Yàlla mu baax ne moom kenn du ko imposer dara de, waaye moom mu warlul ñu ñun àq boo xamante ni ñun daf ñu koy defal. Xam nga yee ma wax ne yee c'est forcé, doom la mu war a defal waajuram force la war a doon, ak àqam da ko war a respecté. Waajur tam ya mu yoreel doomam c'est forcé, daf ko war a matal. Soxna naka noonu li mu yoreel borom këram daf ko war a matal. Jëkkër tamit la mu yoreel soxnaam daf ko war a matal. Sa dëkkandoo la nga ko yoreel da nga ko war a matal. Sa njiitu réew daf ko war a matal. Yow da nga war a jox sa njiitu réew àq. Yooyu yëpp obligatoire la. Waaye xoolal Yàlla subhaanahu wa taala moom li nga xamante ni moom dafa wax ne ñun buñ ko defalee nekkul obligation ci moom pour mu delloo ñu suñu àq, déedéet. Moo tax xadis boobu noonu boroom xam-xam yi buñ koy firi dañ naan ndax exemple xam nga àqu Yàlla ci jaam bi, xam nga Yàlla kenn du ko conditionné, laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Yàlla nee na moom kenn du ko laaj li muy def, te ku def mu laaj la la ngay def. Moom moo tax ñun nekkul obligation ci ñun Yàlla mu defal ñu dara, déedéet. Moom ci coobareem la koy neexee, kenn du ko forcer. Moo tax Yàlla mu ne nit ñi bu ñu ma jaamoo te bañ maa bokkaaleeg dara, man maa leen warlul lii. Lii Yàlla nee na moom moo volontaire pour def ko. Jazakumullahu xayran. Yàlla moom moo warlu pour lan? Pour ku ko jaamu bañ ko bokkaaleeg dara, mu bañ laa mbugal, te bu la mbugalul dugal la àjjana. Allahu akbar. Mbokk yi, diine moo leer, subhaanal xaaliq. Léegi kon ñun dañu war a respecter ak yi nga xamante ne dañ ko yoreel suñu borom, mu nekk force devoir ci ñun lu ñu war a def. Waaye nag Yàlla lam ñu dikk moom da koy soob mu def ko, te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu ko dikk, te Yàlla moom digam du wuute, lum ñu dig du wuute. Kon ñun nañ jéem a respecté àq yi nga xamante ne moom lañ yoreel suñu borom. Kon ci loolu la ñuy waxtaanee ci gàttal. Ku fi dugg nag ngir Yàlla na nga ànd ak yar ak teggin, te loolu lañ njort. Beneen bi mooy ñu waxtaan ko ci xam-xam, waaw, ak ci yar ak teggin. Mu ngi noonu. Ñun moom amuñu lu ñaaw lu ñuy jox kenn.
Ku saaga ñu wàcce la, duñ la tontu. Mi ngoog, bismillah. Xam naa yégal naa ñaari nit, mais ñëwaguñu. Ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy partager, di liker, naka noonu tamit di def ay cœur, di sànni ay fleur, di lu ne. Mi ngi noonu, mbokk yi jàpp ci liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax Jazakumullah xayran.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz, na yaa am jàmm?
Ñu ngi lay ziare.
Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka waa foofu nag, naka coono yi?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla jàmm yàgg.
Amin.
Amiin. Waaw Oustaz, est-ce que mënoon naa la poser benn question, s'il te plaît? Loolu c'est urgent, te toog damay nekk sama xel musu ñëw carrément.
Dégguma li ngay wax de.
Est-ce que mën naa laaj benn question laa wax?
Non, waxal ci thème bi, lan mooy sa xalaat ci thème bi?
Thème bi damaa génnoon nag de, damaa yëndoon quoi. Thème bi la.
Thème bi dañuy wax ci àq yi nga xamante dañ ko yoreel suñu borom, pour doomu aadama yi ñu respecté ko, naka noonu tamit bañ koo jox keneen koo xamante ne du Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mel ni jébbal sa bopp nit, loolu àqu Yàlla la, Yàlla moo ko moom ci ñun.
Ak Yàlla.
Ci loolu lañ nekk di waxtaane.
Naam yaa Oustaz, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la bu baax. Loolu noonu daal, loolu noonu ñun waruñu jox keneen suñ bopp, keneen ku dul nit. Ñun Yàlla rek la war a jox suñ bopp, parce que mooy Parce que mooy buur bi quoi.
Dëgg la.
Keneen ku si nekk muy jébal si boppam sëriñ, kook say caaxaan la nekk.
Dëgg la.
Say caaxaan la nekk. Pour man ñu dund alxuraan ak sunna rek, comme gars yi di ko waxee rek, alxuraan ak sunna soo ko dundee da ngay féex trop. Soo dundee alxuraan ak sunna da ngay féex.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme yeneen mbokk yi nu koy waxee, doo dem événement, doo yéenu si baas yi, doo yéenu si mala yi, waaw.
Baado doo yenu ci baas yi? Non, mën ngaa yenu baas sax, yenu baas sax moom.
Waaw, di bàyyi dëkk Dëkk.
Nekkul nekkul. Waaw, bismillah.
Comme yeneen mbokk yi laa nu koy waxee, ay ñoom Imam Basir, doo yenu mën a doo bàyyi dëkk dëkk, doo te sa poche day sakkan trop. Comme yeneen mbokk yi nu koy waxee, waaw.
Wax nga dëgg. Moom dëgg la moom, macha Allah, am na solo.
Incha Allah, waaw.
La fi Yàlla na Yàlla may dégg ci diine.
Allahuma. Mais Oustaz, war nga maa jël suuf sama contact de, nga may conseil quoi. Ñun jeunes yi dund alxuraan ak sunna, ñu bees yi ma nekk si gannaaw, nga may gën a conseil. Waaw, war nga maa jël suuf.
Amul benn problème. Léegi yow da nga may envoyé message rek, soo ma envoyé message man, incha Allah, dégg nga.
Incha Allah. Si compte bi ah.
Sama compte bi, waaw, boo ma envoyé message rek.
Waaw. Keroog envoyé woon naa la, incha Allah.
Ah.
Dinaa la envoyé message, incha Allah. Jëlaatal keneen.
Incha Allah, baax na. Jërëjëf.
Incha Allah, dinaa la envoyé message.
Jazakumullah xayran. Kon xam naa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ku def demande ñu jékkati ko, jël ko, ñu continuer suñu waxtaan. Man ñi ma fi gis daal, xaaral ma essayé rek. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jazakumullah xeyran ci fleur yeeg yëpp. Kon xam naa mbokk yi, bu fekkee ne ñëw nañu rek, comme ku mel ni mbokk yi fi ñëwoon ñoom ñëpp, ñu yéegal leen ñu waxtaan. Lii moom moo gën nekk ci di déglu ay musique wala di déglu di seetaan ay làmb wala nekk ci yeneen yoo xamante ne duñu jural benn njariñ. Ñu toog ñu fàttalante suñu wàllum diine, mi ngoog, ñu def ko te Yàlla tax, roye ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu am ci ay yiw, ndax temps dafa cher. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na nga def? Na ngeen def?
Bismillah, ñu ngi sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi jàmm wax?
Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Nga ne da ngay bañ ko jébbalu ci sëñ bi, ci sëriñ.
Bañu ma ko de, Yàlla moo ko bañ, moo tax ma bañ ko sax.
Ah, ñun de dañuy jébbalu ci Sëñ Tuubaa moom, ñun Sëñ Tuubaa lañ jébbalu suñ bopp. Àdduna ak àllaaxira.
Ah, moom ngeen jébbal. Kon de yow yaa ngi ci kéefeer moom, bu yóbboo nga xam loolu.
Waaw, baax na, waaw, bëgg nañ.
Waaw, baax na. Wala de, kon de yaa ngi ci kéefeer moom. Loolu ngay def moom du jëfu jullit. Loolu moom du jëfu jullit, waaw. Loolu moom du yëfu jullit. Jullit moom Yàlla ngay jébbal sa bopp. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Mi ngoog. Qul a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Naka noonu tam Yàlla di wax naan wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Mi ngoog. Kon jébbal moom doomu aadama moom Yàlla rek nga war a jébbal sa bopp. Waaw, ndax Yàlla li mu mën ci yow ca ba ngay dund, ca laataa ngay ñëw ci àdduna sax, mooy bi ñu nekkee suñu biiru yaay yi ak ba ñu génnee ñëw ci àdduna, ak bu ñu deewee ak bu ñu demee yowmal xiyaam, la mu mën ci ñun kenn mënu ko ci ñun. La xawla wala quwwata illa billah. Xoola Yàlla rek, Yàlla dafa matal, dafa mat la muy mën ci ñun. Xale bu nekk ci biiru yaayam, Yàlla moom moo ko fay, moo koy jàppale foofu. Moo tax yombal ko naka la def ba génn foofu. Yàlla wax na ko summa sabila yassara, maa la yombal yoon wa nga jaar ba ñëw fii ci kaw suuf. Naka noonu tamit mu ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an. Yàlla moom moo leen génn ci seen biiru yaay yi fekk xamoo leen dara, shay'an. Déggal lim ci teg, wa jaala lakum sama wal absaara wal afida. Nee na mu defal leen ay dégg-dégg ak ay gis ak ay cër ak lépp mu def ko. Mi ngoog. Kon kooku moom mooy azza wa jalla. Bi ñu ñëwee ci kaw suuf mu def fi oxygène bu doy, def fi naaj bu doy, def fi climat bu doy, def fi jant, def fi weer ak lépp loo xam ne dañ koo soxla. Comme ni mu ko waxee, wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, ma jox leen lépp loo leen ma laaj, loo leen soxla. Mu ne ñu sax wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha, boo leen di wàññi samay xéewal doo leen ko mën a takk. Allahu akbar. Te tey su ma xëyoon di wàññi benn nit xéewalam, waxuma la sa waajur de, waxuma la koo xamante ni nekkul sa waajur lay wax, mën ngay lim ay xéewalam, waaye Yàlla moom am na xéewal yoo xamante ni sax mënoo koo lim. Moo tax mu ne wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha, nee na soo leen di wàññi samay xéewal di ko lim doo leen ko mën a takk de. Kan moo mën a lim ñaata yoon la gis lu ko neex wala lu ko naqari, kon boog loo xam ne da ko nar a lor ci bëtam ci giiru dundam yëpp? Nga gis lu la nar a lor nga moytu ko, nga gis lu lay jëriñ nga jël ko. Kan moo mën a lim loolu? Xéewalu bët boobu rek kenn mënu ko, xéewalu nopp, xéewalu noyyi. Kon kenn mënta lim xéewal yi ñu Yàlla defal.
Kon Yàlla rek moom mooy yell pour ñu jébbal ko suñu bopp àdduna ak alaaxira. Waaw, ndax mbindeef mbindeef la, bañ ne ko ba ñu koy tuddee mbindeef, nga bàyyi fi ki bind di jébbal sa bopp mbindeef. Mbindeef nga xamante ni dafa boole ay mbir yu bari ci ay xeetu doyadi. Benn, nelaw melokaanu ko manqué la nelaw. Moo tax Yàlla laa taxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu, waxuma la ak nelaw. Gëmmentu melokaanu ko manqué la. Balaa nga koy xam, xoolal président yi nga xamante ni benn vidéo maa ngi ko gis, nga gis président yi, yenn président yi ñu dajale nga xamante ni dañoo toogoon ci seen assemblée wala ñu toog ci benn béréb boo xam ne seen moroom ñoo fa nekk, jékki-jékki di gëmmentu di jeexu. Nit ñi affaire bi mu def leen reetaan. Gis nga nelaw ni mu doy, gëmmentu ni mu doyee dee, da lay rusloo. Da ngay toog foo xamante ni fii nii waroo fi nelawee, nga toog foofu di jayeexu, nga toog foofu di jayeexu. Kon moo lay wan ne daayif nga, da ngaa matadi. Naka noonu nelaw ñëw, léeg-léeg nga nelaw ba tardé loo xamante ni lu la amal importance. Gis nga ko nelaw, léeg-léeg nga nelaw sax, moo tax sax ñuy tere nit ki nelaw ci biir nit. Nit ki mën na nelaw ci biir nit, def loo xamante ni tey ko def, mi ngoog junj doy na borom xel. Gis nga nelaw ni mu doyadee, doomu aadama da koy def. Boo nelawee fàtte nga sa bor yi ak ñi la yoreeloon lépp. Naka noonu tamit lii di dem ginnaaw kër, moo tax àjjana loolu amu fa, dem ginnaaw kër amu fa, parce que Yàlla dafa xam ne loolu xeetu doyadi la. Dem ginnaaw kër amu fa, xeetu doyadi la. Ñëpp xool la, gis la ngay gàddu satala naan da ngay dugg duus. Léeg-léeg sax duus bi nga dendal ñeneen ñi dégg la ngay def, xeetu doyadi la, te doomu aadama yëpp ci jaar. Nekka noonu tamit xoolal ma lii di sëy, am soxna, sëy ni mu doyadee, doomu aadama yëpp ciy jaar. Xoolal ma lii di xiif, xiif ni mu ñàkkee kersa, doomu aadama yëpp ciy jaar. Xoolal ma lii di dee, mooy daj dëpp gi dee. Xoola dee nit ñi simmi la sa partie intime yi nga xamante ni yow mosoo woon bëgg ku ko laal wala ku ko gis, ay nit ñoo koy raxas di la ko sangal. Xoolal ma xeetu doye di googu. Yamatuñ foofu, yow ñu tëral la ci suuf te yow mosoo woon bëgg suuf laal la. Yamatuñu foofu, ñu laxas la ba pare takk la takk. Xoolal ma xeetu doyadi gi, ba pare ñu wàqi suuf suul la ci. Xoolal ma xeetu doyadi googu. Après sax yi ñoo lay mujjee. Xoolal ma xeetu doyadi googu. Kon doomu aadama du tus. Doomu aadama fenn dong lay nekkee tus, mooy mu déggoog boromam, mooy mu jaamu boromam. Kon doomu aadama ay mbiram dafa limité wu lañ ko war a defal. Kenn waxul ne kenn bul ko jox ay àqam, ay cëram. Wax nañ fi sànq ne ku nekk am nga ay àq ci doomu aadama yi. Ki la yilif am na ci yow àq, yow ameel nga ko àq. Sa wayjur ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ameel nga ko àq, moom it ameel na la àq. Leeral na ko, joxe na mission bi, dem na. Léegi ñun tamit noonu lañu amee lee àq Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi lan moo tax ñu bëgg a bafouer àq Yàlla yi ba pare ñun chaque jour nga gis ñuy wax naan droit de l'homme, droit de l'enfant. Léeg-léeg sax nga gis ñaari nit di xuloo, mu ne sama droit la. Léeg-léeg soxna di xuloog borom këram naan ko sama droit la, borom kër di xuloog soxnaam naan ko sama droit la. Léegi droit wu Yàlla nag moom lu ñu neex lañ koy def, jox ko ku ñu neex, defee ko nu mu ñu neexee.
Loolu caaxaan la. Moo tax kuy bokkaale Yàlla kooku amul xel. Képp kuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala kooku wérut, wérut, wallahi alazim wérut. La xawla wala quwwata illa billah. Xam naa ñu jël quelque mbokk. Xaadim yow moom, Xaadim yow moom jaru ngay sonn sax, du ma la jël parce que yaru woo te da ngay ñëw di ñu distraire ak yu demee noonu. Waaw, benn wax ngay toog di ko baamtu di wax naan lan moo tax nga tëj sa commentaire ak yu demee noonu. Commentaire yaa ngi nii, ay nit a ngi commentaire, mais fee man la neex ma tëj ko. Loolu du mbir mi. Yow yaa ngi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi.
Naam.
Ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ko ànd ak tawfeex.
Ñu delloo ziar. Alhamdulilah.
Demen bi nga dugg am na solo lool muy dee. Waaye dañuy santal Sëñ Tuubaa bu wér, di ko ñaanal bu wér a wér wér suñu borom, alhamdulilah. Ñu ngi lay jaajëfal nag sa laay bi tam bi nga dugg am na solo la, mooy wàllu dee.
Dëgg la.
Waaye dee moom garaawut, ndax Yàlla moom boo ko nekkul rek ngay ragal dee.
Bismillah.
Boo nekkee Yàlla jor ragal dee, ndax Yàlla mooy borom dee. Boo ko nekkee jor ragal dee. Ku nekkul Yàlla dong mooy ragal dee. Nekkal Yàlla doo
Mais nag doomu aadama liñ ko jàngal mooy jullit. Sa réseau bi baaxul de, sa réseau bi baaxul de. Waaw, foofu noonu liñ la fay wax moom mooy que ne nit ki, doomu aadama bu nekk da nga war a tëddee ñaari fànn, mooy di ragal ak yaakaar. Waaye doone rek yow doo ragal dee. Nit ki li muy ragal moom mooy li nga xamante moom moo nekk ci ginnaaw dee. Waaw, ndax ginnaaw dee ñaari kër moom moo fa am: fariqum fil janna wa fariqum fis sair. Ñenn ñi àjjana lañ jëm, ñenn ñi safara lañ jëm. Moom moo tax ku nekk léeg-léeg di yaakaar ak tamit di tiit. Loolu moom mooy mbir mi. Waaw, beneen bi sax man li ma doon wax ci deew ak yooyu noonu, la ma ci jublu woon wax mooy que ne doomu aadama dafa matadi. Étape yi nga xamante moom lay jaar yëpp day wone matadeem. Léegi nag comme da ngaa matadi, doomu aadama dafa matadi, waroo jël li Yàlla moom di ko jox doomu aadama. Ñun loolu lañ ci jublu woon, loolu lañ ci jublu woon. Mi ngoog, doomu aadama Yàlla nee na xuliqal insaanu daifa, dama bind doomu aadama ci lompoñ, ci matadi. Waaw, ñu lim fi yi nga xamante ni daf koy def yëpp, te Yàlla subhanahu wa taala yooyu yëpp du ko def. Waaw, Yàlla dafa mat, alkamaalu lillah. Léegi nag kon ki mat kooku la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira. Loolu lañ doon wax. Mi ngoog, te tamit moo ko yelloo, moom moo ñu sàkk. Te tamit moom moo ko yelloo ndax moom moo ñu sàkk. Waaw, mi ngi mel ni tey rek nga am. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kabara. Yow.
Al aan, al aan.
Ndax xaltu aan kay.
Kii mooy Kii mooy déglu ma présenté la.
Naka coono yi?
Kii mooy Mouhamed Cissé lëntalman. Kii nii ci Yàlla. Cissé lëntalman.
Ana sa waa Daaru Sunni, ñu ngi leen nuyu baax, nuyu sa mbokk yi gaa yi.
Alayhi salaam, ñu ngi lay ziyaare. Waaw, waxal suñu thème bi tey.
Waaw, thème bi lu mu doon? Muy thème bi lan la?
Tey thème bi dañ doon wax ci doomu aadama.
Waaw.
Boo jàngee Alxuraan la nga fiy gis mooy Yàlla la ñuy jébbal suñu bopp.
Waaw waaw.
Moom la digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la digal suñu maam Ibrahim, moom la ñu digal, moom la Balxiis defoon. Léegi ñun lan moo tax ñuy jékki-jékki di jébbal suñu bopp nit àdduna ak alaaxira?
Lu ko waral? Ay ca bismillah.
Waa, xam nga, baat boobu mooy baatu jébbal nit, mooy jébbalu, mooy àdduna alaxira, loolu mooy Yàlla lañ koy def.
Kon lii nit ñi di wax naan aslamtu nafsi fi dunya wa uxra, loolu njuumte la.
Waaw, lii ndax loolu doo fekk kenn bind ko di ko jàngale.
Ak bëri tappale nag, waxuma ay bind.
Ah di ah ok, damay wax ndax parce que am na fu tax ngay wax. Léegi nag da ngay yow da ngay laal lu mbubb bi rek, may yegg si ci rek. Xam nga ci mbirum xam-xam lañ koy teg, mbirum xam-xam lañuy teg ba waxtaan wi.
Non, déedéet, déedéet, déglu ma, déglu ma.
Waaw.
Tey dañoo ñëw di wax, waxuñu ci bind, tey dañoo ñëw di wax ci pratique, muy jëf yu ñu gis ay nit di ko def. Ay wax ci loolu la ñuy wax.
Waaw kay, léegi ma liñ jàngale mooy li nga xam nit ki moom la war a def. Xam nga baatu istislaam mooy moom mooy jébbalu, li ñuy wax istislaam mooy jébbalu.
Waaw, al istislaamu lillah.
Waaw, dafa am istislaam goo xam ne nag duwul ne mooy istislaam la fi awaamiri, fi jaami awaamiri, mooy omatu boo xam ne dafa mooy ci ndigal yi ak tere yi ci laaju boobu moomu nag ci nit nga koy mën a def.
Non, déglu fii, déglul, déglul.
Waaw, damay waaw.
Am na ñoo xamante ne dañoo wax ne dañoo jébbal, jëmmi wax ji rek baaxul benn, loolu nañ ci d'accord.
Waaw.
Jëmmi ne nit ki daa jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira, loolu wax jooju baaxul.
Waaw.
D'accord nga ci wala d'accord ci?
Waaw, àdduna àlaxira, waaw, lu wér, waaw, d'accord naa si.
Waaw, bismillah, merci beaucoup, jërëjëf, jazakumullah xeer. Waaw Cissé, bàyyi ma def yëfu Cissé Cissé.
Ah, yaa na ataay xanaa le deuxième la.
Deuxième la, bii deuxième la, bii deuxième la. Léegi xaaral. Léegi boobu d'accord nañ ci. Léegi ñi nga xamante ne dañoo ñëw ne dañuy jébbal nit àdduna ak alaaxira seen bopp ba pare, ñoom du ñu tënku ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi wuñu ay tere ba pare nag nekk ci ndigalu nit. Ñooñ tamit lan nga leen di wax? Mooy sa mbokk yi.
Xam nga damaa bëgg ma xam nga li tax mooy bu fekkee bu dee tasu bu waxee istislaam mooy jébbalu, mooy womatu.
Ban tasawuf?
Mu desee waaw, in kay da koy jàngale.
Womatu baatu istislaam la jublu la wax.
Moom la jëfandikoo. Xam nga istislaam mooy.
Waa léegi ci kan
léegi nag dafa am lu mu laafe, mooy awaamir yi, mooy ndigle yi, mooy womatu ci digalu nit koo xam ne dala digal li Yàlla digle, tere li Yàlla tere.
Ah non.
Loolu yow da nga si war a womatu.
Non, mais est-ce que ñoom dañ ko xayda, dañ ko tënk? Est-ce que dañ ko tënk ci li Yàlla digle ak li Yàlla tere?
Ah kay, noonu lañ koy jàngalee.
Mais nag mën nañ jël beneen baat, ñoom beneen baat dañ waroon jël, baat bii moom Yàlla moom moo ko jegoo.
Non, léegi ma jox la si exemple.
Exemple.
Nit ki bu feebaree.
Waaw, xoolal.
Day jël boppam dem jébbal médecin bi.
Yow loolu dagan la, loolu dagan la.
Waaw, xam nga dafa am feebaru, xam nga jëmm day feebar, xol day feebar. Mu feebaru xol, mardu xal boo xam ne nit ki daf bu feebaree feebaru xol. Feebaru xol mooy koo xam ne li Yàlla digle deful si dara, toppul si dara. Loolu feebaru xol la.
Yow kon ci côté jàng ngay wax, dem nit ki jàngal la, yar la, côté boobu ngay wax. Bismillah.
Ah, yow li mooy ci li xew nga bëgg wax yow.
Lan?
Ma ne comme liñ ne li mooy ci li xew daal, mooy li ngay dégg.
Waaw, man ci ñun ci loolu la ñuy waxtaan. Exemple.
Ah, li waaw, ci yi nga xam ne yow yaa ngi ko jàkkale sam, xam nga bëri na loo xam ne nit ñi ñu ngi koy def te fekk boo leen laajoon lii fan la bàyyi ko, duñ la ko mën a wax.
Dëgg la, loolu nag dañ leen ko war a tere.
Waaw, loolu nag
Nekkul ne li nekk ci téere yi rek, li nekk ci téere yi la ñuy tere nit ñi, waaye dañoo war a wax ak nit ñi ci pratique yi nga xamante dañ koy def wala yi nga xamante dañ koy wax ci seen làmmiñ, parce que làmmiñ Làmmiñ lu ñuy jaamoo Yàlla la.
loolu la. Baatu wolof la, waaw.
Yàlla nee na
Baatu wolof bi niñ ko tëggee mu déggin bi.
Wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Yàlla dafa ne bul wax ci loo xam ne amoo xam-xam. Kon nit ki lépp looy wax dafa war a nekk loo xamante ni Yàlla sax ci yeneen aaye xawlu maaruuf, xawloo wax joo xamante ne exemple dafa Dëppoo sunna, dafa jekk.
Wax njëkk daal.
Mi ngoo, mais temps yi da nga commencé gis sunna xanaa.
Waaye yow man ba ma fi nekkee, ba ma nekk ci sunna mu yàgg nga naan man ba ma nekk ci sunna.
Yaa dàq toppale ñëpp. Xaaral, xaaral ma bàyyi la, xaaral ma jël keneen. Xaaral ma jël keneen. Yaa dàq toppale ñëpp naan yow Am na ku lay ree fii, sama benn mbokk. Non, Cissé yow. Tëjal sa micro.
Baara barak barakala wa.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. S26, S26, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bon, man dama am question yu may posé.
Question booy posé?
Yu may posé, waaw.
Yu may yooyu posé? Non, ñun nag fii dañoo am benn thème bu ñuy waxtaanee de.
Thème bi lan la?
Thème bi dañuy waxtaanee ci wéetal Yàlla. Lan moo tax nit ñi jébbaluñ seen bopp Yàlla, di ko jébbal keneen, te Alxuraan ba mu daj jébbal Yàlla moom moo ko jegoo? Ci loolu la ñuy waxtaan.
Waaw, loolu moom, loolu pour man ñi koy def danoo jàngul rek, parce que boo jàngee di nga xam ne nit munoo jébbal sa bopp nit, parce que nit moom ñoo ba mu fi ñëw am na ñu fi fekk, am na ñu ko fekkee, buy dem tamit dina am ñu fi ba. Kon kooku moom munoo ko jébbal sa bopp. Boo koy jébbal, da ngay jébbal ci koo xamante ne moom moom ci lépp ci moom lay dellu.
Dëgg la.
Parce que juste bu dee kee loolu mooy débat bi, munu doo ci, parce que pour nga maîtriser affaire bi mooy compliqué, parce que ñi jàng ba xam dinañ xam ne jébbalu moom ci Yàlla rek lañ koy def, mais ki jàngul tamit du xam, mais du nangoo déglu pour xam, te tamit du si live nga ko mën a expliquer pour mu war a mën a comprendre loolu.
Pourtant am na ñoo xamante des fois live yi dañ ciy gisee, dañ ciy xamee dëgg.
Mais tamit Non, dina am ñu ci xamee dëgg, mais tamit comme li ma bëgg a wax mooy tey yow boo jàngul woon doo xam ne jébbalu ci Yàlla rek lañ koy def, dégg rek nga ci mën a am. Maanaam est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Maa ngi comprendre, mais exemple tey.
Xam nga tey yow li ngay wax nii, am na koo xam ne jàngut, mais ci yow la ko déggee.
Waaw.
Te moo ne mën na am fekk dund na ay ati at musul woon xam loolu.
Waaw, léegi après loolu mën na tax mu gëstu, mu dem mu ne mais man li ma dégg nii te est-ce que lii dëgg la? Xaaral ma dem laaj beneen borom xam-xam bu ma gën a doy, wala nangam wala nangam. Su ko defee nag mu gëstu, mu xam ne ah, lii kat ndekete Yàlla lañ ko war a defal, comme ti tudd nañ fi boobu ba léegi ay Alxuraan. Léegi su ko defee mu wàññeekuwaat.
Non, problème bi, xam nga tey bu fekkee ci xel rek booy xalaat.
Alerte. Waaw.
Tey avant ngay jébbalu ci nit ki, ci lan nga nekkoon?
Ci lan nga nekkoon?
Maanaam exemple yow. Xam nga sa bopp rek, Yàlla rek nga war a jébbal sa bopp, parce que moom moo yor sa lépp. Amul dara lu la nit mën a apporter lu neexul Yàlla. Bu la ñëpp bëggoon a jariñ te Yàlla àndu si tamit, duñ la jariñ dara. Donte ñoo yor lépp, bu la Yàlla naroon lor, bu ci ñëpp jàppoo ni kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Te kooku yow moo ngi ànd ak yow depuis nga nekk sa biiru yaay.
Wallahi.
Kenn jariñu la fa dara. Nga juddu di nàmp, kenn mënu laa jariñ lu dul moom mu jël ndimbalam def ko soow mu génnee ci sa yaay, sa yaay mën la koo nàmpal pour mu jariñ la yow mii xale.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki def loolu kon xam nga ni lépp looy joxe ci garaat moom doo nga ko yelloo.
Wallahi.
Léegi nag man li ma bëgg a wax mooy man dama am problème ci li ma taxoon ma bëggoon a poser question mooy, xam nga tey man ci tasawuf laa nekk, mais li ngay wax nii man xam naa ko te loolu laay dund. Man baat bi rek dafa rëy ci man, dem ne nit ki jébbal naa sa bopp, man wax jooju dafa rëy ci man.
Dëgg la.
Mais tamit damay bañ ngeen généraliser, foog ni ñi nekk ci tasawuf yëpp noonu la ñuy dundee, mais ñi jàng xam li Yàlla wax, ñoom ñoo ngi dund seen tasawuf bu sell.
Non, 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 non. Non, am na ñoo xamee
Parce que li ma bëgg a wax foofu du loolu, parce que dama xam ne tasawuf même bu fekkee am na lu ñu leen mën a jamee, am na 1000 personnes yu nekk fii ci Sénégal, tasawuf moo tax ñu gëm Yàlla, ñoo tax ñu ragal ko, ñoo tax ñu xam ko. Parce que milieu tamit fi nga juddoo, niñ la yaree dafa am lu muy former ci yow. Parce que ki bon, booy juddu woon ci milieu bon, Yàlla moo lay dimbali dëgg-dëgg, mooy tax nga bañ a bon. Nga judd ci milieu bu baax, Yàlla moo lay dimbali dëgg-dëgg, mooy tax nga bon, mais ci baax rek nga jëm, moo lay gën a jege. Léegi li ma bëgg a wax foofu mooy ku jur sa doom, première bi nga njëkk a war a def mooy dem jàngal ko. Parce que mooy tax lépp lu comme ci ngeen wax, Baye Niass dafa am lu mu wax, parce que dañ ne jàngal nit ñi, jàng leen mooy tax ngeen mën a def nit ñi ñu nekk ay nit. Donte sax moom it dinaa wax yoo xam ne man moom comprendre, man lu ma comprendre du ma ko jël, dama koy bàyyi foofu. Comprendre nga li ma wax? Maanaam du aw ma xam-xamu weddil kenn li, mais lu ma doyul ci xam-xam man dama koy jël tegee ko nii, parce que li ma war a def Yàlla sant na ma ko ak yonente bi, jaaral na ko ci yonente bi, du ma leneen lu ma ci yokk damaa sawar, mais man ma li ma Yàlla yonente bi sant laay def. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax?
Xam naa li nga wax.
Léegi nag li ma bëgg a wax tamit mooy Damay ba généralité bi ngeen di def ci yenn sëriñ, parce que am sànq bëggoon naa yéeg sànq ba tey mënumaa yéeg. Avant timis dégg naa ngeen di wax te am ku dugg ne seen sëriñ yi duñu jàng sax alxuraan, te loolu bu ko waxee tamit am na ku yéegoon ne ko loolu njuumte la, maanaam da bëgguma dugg foofu, mais da am lu ma bëgg a leeral foofu rek lu ndaw rek ngir Yàlla nga dimbale. Mooy am na sëriñu tasawuf yoo xamante ne jàngale alxuraan ci lañ sax, parce que bari nañ ñoo xam ne ñoo ngi dund tasawuf, ñuy wax fii alxuraan foofu lañ ko jàngee ci ñoom. Mais tamit jàng xam ak ràññee dafa am. Comprendre nga? Parce que bu fekkee digal kenn mënu laa wax dara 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 lu ëpp li la Yàlla digal nga ba ko fi dem def li la keneen wax.
Dëgg la.
Comprendre nga? Keneen mënu laa wax woon dara lu dul li la yonent bi woon. Loolu doy na sëkk lu ci jara dolli leneen.
Dëgg la.
Léegi nag sëriñ bu ñu koy wax da ngay dem mu jàngal la ba nga xam loolu li la Yàlla wax ak yonent ak li ñuy royee yonent bi, nga jël loolu doy na sëkk. Loolu mooy rôle sëriñ bi en fait.
Mais yow, mais dogguma la, ma laaj la foofu. Ma laaj la foofu. Yow compréhension bi nga am nii, naka ngay mën a tënkoo ci tasawuf? Man jaaxal na ma de.
Non, parce que
compréhension bi nga am nii, naka ngay mën a tënkoo ci tasawuf? Day bañ sax ñu génn débat bi.
Waaw, d'accord, non, li nga wax nii am na importance, mais li ma la bëgg a wax mooy damaa bëgg ngeen comprendre ne tasawuf ñi ci bëgg xellu di ragal Yàlla di ko wéetal ñoo ngi ci di xellu, te si tasawuf la ñu nekk, maanaam amuñu si benn problème. Ñi nga xam ne ñoo jàngul ñooy nekk fii di wax yoo xamante ne xam ne ni lii doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci xadis. Man damaa mënu comprendre nan la ñaari musulman toogee di werante ci loo xamante ne yow xam nga ni kii li muy wax dëgg la. Man loolu mënu ma comprendre.
Vraiment.
Man awma problème ci yéen li ngeen nekk, awma ci benn problème parce que gisuma ci dara lu génn alxuraan ak xadis. Du ma man du ma werante ci loolu. Man soo li ma mën a wax mooy nit wax loo xam ne xam naa ne lii moom teguwul, ma ñëw poser la question pourquoi nga wax lii, nga tontu ko, c'est simple, lu yomb àtte la. Mais nit ki wax la dara, yow au lieu que nga laaj ko li nga wax foo ko teg wala ngeen waxtaan ci njekk pour ngeen mën a trouver solution. Mais non, man damay gis souvent non kii wax fii, kii wax fii, affaire yi jaxasoo daa mel ni te moo ne yéen exemple li nga xam ne dañoo nekk ci tasawuf ak yéen li ngeen di ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp fi ne diine ji dong ñu ñor parce que jàkka ja ñun ñëpp a fay daje. Fépp soo xamante ne Màkka ñun ñëpp a fay daje. Ponk l'islam juróomi ñun ñëpp a koy defandoo. Comprendre nga li ma wax? Kon pourquoi ñu am divergence yu ndaw ñu bëgg cee nekk ñun di beneen?
Xam nga ni divergence yi des fois lu koy waral, xam nga lu koy waral des fois? Divergence yi des fois li koy waral mooy mbokku Cissé lëkkal moom ki nekk ci kaw noonu, kooku sufiyanke la moom tamit, ki nekk ci kaw nii sufiyanke la, mais day ñëw fekk benn pas-pas, exemple ñu war ko ñun ñëpp dajjeendoo loo xamante ne saxul ci alxuraan, saxul ci sunna, mais nga ñëw bëgg koo taawil wala bëgg koo wutal génn waaye du demee noonu, te fekk day leer nañ. Lu mel ni lan? Lu mel ni exemple nit woote woo ne moom yonent la. Xam nga tey am na ñoo xamante dañuy dugal ñooñu ci mag ñu baax ñi, wala jékki-jékki nit koo xamante dafa woote woone moom yàlla la wala lépp yàlla la, pas-pas wax datu wujud ak yeneen i façon pas-pas yooyu moom mooy indi nag xiiroo beeg.
Loolu li nga wax noonu, man ba sànq rek dernière vidéo yi may seetaan maa ngi gis nit kuy taxaw ne nit boo ne astaghfirullah loolu dalay yokki bàkkaar mais du la dindil bàkkaar. Moo ne kum bokkal yoon de, koo xam ne ñoo bokk benn yoon buñ ne kooko wëlbatu taxawaat ne kii li mu wax dara amu ci, te ku ko gëm yéeféer nga. Maanaam dafa maanaam li ngeen foog tasawu, maanaam am na ñoo xam ne ñoo ngi ci biir di wax xam-xam bu leer, nit ñi ñoo leen bëggul déglu. Rafaay li muy wax kan moo ko mën a dindi? Te moo ne ci tasawuf la ne.
Dëgg la.
Te bari na ci ay moroom yoo xam ne ñoo ngi fii di maanaam ñi nga xam ne dañuy wax li nga xam ne mooy diine dëgg dëgg dëgg, nit ñi ñoo leen bëggul déglu. Yaa ngi dégg? Mais kantaan nag waxi nit ku nekk say wax yow lañ koy delloo, mais bu fekkee wéeru waay ak li ñuy defar lu ñuy bàyyi, loolu yàlla ñun yàlla moo ñu ko digal, moo ñu ko tere, yonent bi jottali nañ ko. Kon foofu amatul
Mais fecc gi ñu boole ci diine gi nag.
Ah,
fecc gi ñu boole ci diine gi nag.
Waat naa ni loolu c'est simple question bi pour ñu répondre ko, parce que tarixa buñ ko mën a sos, borom tarixa ba waxu ko, kon ñi ko fa sos ñoom ñoo ko moom, loolu seen affaire la. Yoon boo gis dina am ñuy dëngal, mais ñiy dëngal du tax nga mas nuun di jàpp ne ñëppay dëngal, parce que ñooñu di fecc am na ñoo xam ne dañuy fanaanee tudd yàlla, ñoo ngi fi te kenn xamu leen. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Ñooñu di fecc am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi ragal yàlla di ko saabal guddeeg bëccëg di def lu baax.
Léegi nañ référé wu ci ñooñu nekk ci loolu. Xam nga ni kuy fecc ku ne sa njàng des na, mais boo jàngoon sariya, xam li diine wax, xam li la Yàlla toppee, war naa ni sa xel dina tal leneen lu dul fecc.
Léegi ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa après incha Allah dinañ waxtaan ci thème tasawuf, ndax nit ki war na jaamu Yàlla tasawuf. Mais man moom damay wax sama position moom ci leer moom, mooy que ne man jàpp ma ne nit war naa jaamu Yàlla ci yoonu tasawuf.
Non, déedéet, comme ça jaamu Yàlla ci yoon tasawuf mooy lan? Comprendre ma. Tasawuf daa am yoon bu muy jaamoo Yàlla? Parce que man loolu man question la ci man, parce que tasawuf amul yoon, yoon bi moom benn la. Yàlla moo ko tracé, yonent bi jàngal nañ ko, loolu amatul beneen yoon.
Non, le fait que xam nga boo déggee ma wax loolu lépp li ma ne.
Waaw, maa ngi dégg.
Le fait que nit ki jékki-jékki fent benn yoonam, exemple ne yonent bi moo ma feeñu, jox na ma wird bi, man maa ko jagoo, wird bi moo am ay ngëneel bu demee noonu. Léegi nga wut say xeetu yenn jaamu Yàlla yoo xamante ne yow say taalibe donc ñoom ñoo koy def. Loolu laay wax.
Léegi bu fekkee ne loolu mooy, bu fekkee ne loolu la, tey dañuy dem xool wird bi lan la, nan la, laa ilaha illallah la wala astaghfirullah la wala leneen la, parce que bu dee yooyu
Xam naa bu ñu
Yàlla moo ñu ko sant.
Ma ne xam naa buñ duggee ci yooyu dinañu
Waaw, kon voilà, parce que Waaw, jeex na.
génne mawdu bi, mais Suba boo bëggee incha Allah mën nañ ci def benn thème ñu waxtaan ci ak yu demee noonu suba incha Allah.
Waaw, baax na, mun na ne incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Léegi man bu ngeen di wax daal, dama su ma sañoon ngeen di bàyyi xel te lu nit wax ngeen delloo ko moom ka wax. Bu nit ñëwee wax lu loo xamante ni parce que xam nga tey yéen ñun ñoo ngi damay gis yu bari ñuy commentaire ci mag ñi, ba yéen mag ñi ba tey am na ñoo xamante ne tey liñ leen di waxal amoo ci preuve, ay wax la yoon fekk rek leeru leen ni xaqiiqatan ni kii moo doon def lii. Xam nga tey bu fekkee ñun ñii di dund nii, ñun xam nañ ku nekk loo def, xam nañ ko parce que yaa ngi dund, ñoo ngi koy gis. Mais am na wax yoo xam ne ñoo ngi koy waxal mag ñi, man jàpp naa ne ñoom waxuñu ko, defuñu ko, parce que man mënuma comprendre ñoom seen ragal Yàlla niveau bi mu eggoon, am wax yoo xam ne ñu mën ko génne wala ñuy jëf loo xamante ne du dëppoo sariya ak sunna. Te loolu sax bu amoon, yaakaar naa ni si sama xel day fekk ne parce que caaxaan moom du continuer, ñëpp xam nañ loolu, ay caaxaan mënul continuer. Caaxaan ku ko sos tootaa day yàqu.
Léegi doguma la foofu. Man fan yi passé nii rek am na benn mbokk dafa ñëw sama privé WhatsApp ne ma dafa dégg kenn ci kilifa diine yi ci ñi fi nekkoon dafa amoon lu ëpp nangami soxna.
Léegi foofu question bi mooy dafa dégg.
Daf xaaral, dégg daf ma ko laaj. Xaaral ma wax la, dama lay wax rek pour wax la. Daf ma ko laaj. Ma ne ko, mu ne ma ndax da nga am vidéo bi mu koy waxee wala da nga cee am firnde? Ma ne ko wallahi lazim aw ma ci benn firnde. Dégg naa rek nit ñi di wax, mais aw ma ci dara lu ma leer. Pour ma wax la ne la lu ma xamul dama naan xaw ma ko.
Jeex na.
Nii la mbir mi demee, te jàpp naa tamit mbokk itam noonu la, lu ñu xamul dina ne lii amuñu ci firnde. Te ki ma laaj loolu su nit la, mais man ruus naa wax loo xamante du dëgg. Aw ma ci benn firnde.
Man daal su ma sañoon daal, wax dëgg Yàlla, affaire yi ñu koy teg ci xam-xam ak dal ak waxtaan bu sell, parce que li ngeen di def nii comme ça, live yi ngeen di def, du yéen dong ngay xool seen bopp.
Incha Allah.
Am na musulman yu leen di xool, am na ñu dul musulman di leen xool, te toujours ñuy werante suñu biir, kii wax lii, kii wax lii. Déjà yow da ngay dem ba à la fin yow mi jàngul doo xam foo war a teg sa tànk, parce que ku nekk da nga naan lii mooy yoon, lii du yoon, lii, parce que ñu li ñu war a waxtaan.
Mais sa mbokk Wax tamit ci saaga yi de, sa mbokk yi war nga.
Non, xam nga tey man leer na ma ne man saaga ruus naa ko génne sama làmmiñ. Tey am na ñoo xam ne bari na ñu nekk ci tasawu ñoo xam ne seen saaga xalaatuñ ko génne seen làmmiñ. Ñooñu mooy ñi jàngut, parce que nit ki ni nga mel la ngay doxee, parce que ki am adab ñu yar ko, am nuñ ko def. Man waat naa ni bu du woon tasawuf ni ma mel nii du ma ko mel. Ñoo ma orienté, teg ma ci yoon ba ma mel ni ma mel nii. Te leer na ma ne du ma jàkkaarloo kenn di ko saaga, te du ma ŋàññi kenn, te du ma ne kenn li nga nekk baaxul. Nit boo koy jam da nga koy jam ci Alxuraan, aaya bi nee na nangam, kooku nekk ca la aaya ba tere, wala xadis bi tere na nangam, kooku nekk ca loolu, loolu nga koy jamee. Mais mënoo jamee nit ki ci ay wax nangam nangam. Non, loolu du ku koy wax da nga xam ne kii jam, mais bu mu tax nga généraliser, da ngay tontu kooku ci moom lim la wax, yéen ñaar foofu mu yem ko. Mais toujours gars yi dañuy généraliser affaire bi, mooy tax muy laal ñëpp nag. Nga gis koo xamante ne moom Xam na ni amoo ngeen problème, mais da ngeen koy waxee noo xam ne moom it affaire bi da koy jam, léegi mu créer benn polémique boo xam ne amul njariñ.
Mais benn instant tamit yéen exemple, ma ne benn instant tamit yéen su fekkoon ne da ngeen bay seen waar ci wax jooju noonu, exemple di yedd seen mbokk yi, di leen wax ne leen bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen bidaa, bàyyi leen saaga, bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam, di ko leeral. Ñun su boobaa sax amaana ñun ñu ko wax, parce que dañuy xam ne yéen bay ngeen seen waar, yéen a ngi bay seen waar, mais ñii tere dafa néew, dafa néew par rapport ak seen lim.
Mais boo demee kii nu mu tuddati, Imam Moustapha Gueye, xam nga ko?
Kan Moustapha?
Imam Moustapha Gueye.
Bi gaañu?
Waaw.
Xam naa ko bu baax.
Kooku est-ce que waxam yim doon wax ci pénc mi, gis nga tawxiid yu mel noonu, te moom ci tasawuf la bokk.
Waaw, moom des fois doon leen wax. Waaw, ba muy soog a surtout ba muy soog a door.
Moom tawxiid bu leer nañ lay wax.
Ñu bari sax dañ ko mere woon.
Tawxiid bu leer nañ lay wax.
Ñu bari dañ ko mere woon.
Waaw, mais c'est ça, mais moo ngi fi di wax dëgg, di ko atte, te moo ne moom ci tasawuf la ne, mais feeg demul Kaolack du ko waxtaane. Bu dee ci pénc mi lay wax, dalay wax Alxuraan ak sunna.
Mais xam nga, doguma la, mais loolu dafa néew léegi, dafa néew par rapport ak tasawuf ni mu tasaaroo fii, 95% musulman, mais ñiy wax li nga xamante ni moo mën a jëriñ xeet wi dafa néew. Kon waroon nañ ci am pagaay.
Xam nga lu tax mu néew?
Waaw.
Parce que nit ñi bugguñu dégg tawxiid dëgg-dëgg. Maanaam liñ bëgg a dégg mooy ay waxi yoo xamante ne yow mi am xel di xellu, même boo jàng war ngaa xam ne li ñuy def dëppoowul ak sariya, munul ne. Parce que boo xoolee même Rafa yi wax na ko taay, nee na foo ba am foo ba dugg àjjana fu mu am amul fenn.
Gis nga nag Dëgg la.
Te boo xoolee yu bari nit ñi ñoo ngi koy def, yow dalay ñoom ci seen jëmmi bopp li gën a dee, maanaam pour nga comprendre, dafa am loo xam ne ñoo ko fabriquer seen bopp. Sëriñ yi santu ñu leen ko, kenn santu leen ko, ñoom ñoo siy nekk di def, di def, di def, di def ba niveau yi egg foofu, mais benn sëriñ santu leen ko, parce que li ñuy def amul benn sëriñ booy dem bu ni man maa santaane fii nañ ko tëgg di fecc, kii ne maa santaane, loolu amul.
Non, am na de, am na ñu koy
Waaw, mais ñooñu nag bu ko nit ñi fabriqué, yow da ngaa mën a nekk ñan la, ban sëriñ la moo ko bind ci kii kan la? Amul kenn ku ko bind.
Non, waxuma bind, waxuma bind. Comme ay ñoom
Waxuma la sëriñ yi dernière génération yi de, man waxuma dernière génération, sëriñ yi sos tarixa yi laa ñu ma ko ci sant.
Non, mi jeex ɗum kam.
Waaw, ñu ngi jégalu grand. Kon xam naa, bismillah, salaamaaleykum.
Haga.
Salaamaaleykum.
Am le bàyyi la min dama mi otindi.
Kooku xam naa ne moom nekku fi. Waaw, Moussa kii Mouhamed Cissé.
Camara.
Waaw, bismillah, fadal, ñëwul.
Ah, man de maa ngi toogandoo déglu sa gars yi rek.
Waaw, léegi lan nga ciy yokk?
Ah, maa ngi dégg nga ne da ngaa bëgg a jàpp pour waxtaan ci wàllu tasawuf yooyu.
Waaw, man xam nga man.
Ah waaw, maa ngi xaramati ah waaye kii de 800 ah.
Police du bàyyi Ma ne police du bàyyi dóor.
Waaw, du si yàq dara kay.
Waaw, incha Allah après kon nekkal ci xarmati ba si kanam.
Waaw, maa ngi teewlu.
Waaw, bismillah, salaamaaleykum. Ñu jël mbokk bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Xam naa mbokk bi moom. Waaw, sama waajooju nag, vraiment li mu doon wax dafa am lenn lu ci des. Xam naa boo may déglu mooy que ne tasawuf ni nga xamante ni noonu mu yaatoo fii ci Sénégal, su fekkoon ne dëgg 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 am ngeen ay borom xam-xam, ay nit ñuy wax ni kon réer gi du yaatoo nii. Waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne xam nañ ne nit ñi li ñuy def du yoon, waaye sañ ñu koo wax. Loolu tamit njuumte la. Nit ki ba ngay jàng, sa jàng daf la war a am loo xamante ni daf nit ñi dañ cee war a jëriñoo. Mais jàng ba pare, ñu ci bëri ci ñoom bu ñu jàngee du ñu leeral tawxiid, du ñu leeral bidaa, du ñu jàngale. Ñoom kañ la ñuy contre? Mooy ki nga xamante ni mooy jéem a ñëw pour jàngale.
Ñoom daal seen xam-xam yépp dañuy jéem a ñëw pour contredire koo xamante ni day jéem a ñëw pour leeral nit ñi tawxiid, wala pour leeral nit ñi bidaa, wala pour leeral nit ñi. Te ñoom ñoo waroon taxaw place boobu de, defuñu ko. Waaye seen xam-xam yépp liñ koy jëriñoo moom mooy lan? Pour jéem a indi ay subahaat, mooy ay lënt-lënt. Loolu nag moom moo baaxul. Kon kooku jarul woon mu doon jàng, parce que yow xam-xam boo ko amee, benn, da nga ko war a jëfe, ñaareel bi mooy da nga ko war a jottali nit ñi. Léegi yow benn, jëfewoo xam-xam bi, nekk noonu tamit yow jottali woo ko. Yow li ngay def moom mooy que ne da ngay fekk benn mbokk boo xamante ne day jéem a nit teg nit ñi ci yoon. Exemple, ku mel ni Masek, wala ku mel ni Oustaz Alpha Ba, wala ku mel ni docteur Ahmad Lo, wala keneen ak keneen ak keneen, di jéem a bay waaram, la mu xam mu transmettre ko nit ñi, jàngal ko nit ñi. Mais yow, au lieu que nga ñëw appuyer kooku, doo appuyer kooku. Yaa ngi xool fu mu juumee, wala yaa ngi xool foo xamante ne li mu wax wuute da cee am, nga indi beneen wuute bi, wala loo xam ne foo ko mën a galgalee yooyu. Man loolu laa gis ci nitu sufiyanke yi. Looloo tax mbokk boobu waxoon ne yéen duñ leen gis ngeen di tafsir alxuraan. Foofu la ko doon waxee, mooy diñ ma ne général, waxul benn benn, ay afraad, ay kenn kenn, waxul loolu. Parce que su fekkoon ne da ngeen di def tafsir alxuraan mu leer ni, kon site internet boo tijji da nga koy gis, télé boo tijji da nga koy gis, naka noonu tam live boo tijji da nga koy gis, parce que yéen a ëpp mbooloo fii ci réew mi. Kon lan moo tax seen tafsir alxuraan feeñu fi? Lan moo tax seen jàngale xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu fi? Lan moo tax seen jàngale yeneen fànn yi feeñu fi? C'est parce que na ngeen ko waroon defee ngeen ko deful. Te ahlu sunna minorité lañ ci réew mi, mais boo xoolee da ngay gis Xaadim Njaay Rasid, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Cheikh Ibrahima Khalil Lo, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Oustaz Omar Sall, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Hamza Gaye, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Imam Hassan Sarr, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Imam Babacar Sall, foo tourné yaa ngi dégg ay tafsiram. Ak ñeneen ñoo xamante ni mënuma leen lim, ñoom ñëpp foo tourné yaa ngi gis seeni tafsir. Bu la neexee boo tàppee YouTube gis ko, boo tàppee Facebook gis ko, boo tàppee TikTok gis ko. Léegi te yéen a bëri, gën a bëri ci dëkk bi, te loolu noonu doo ko fi gis. Loolu foofu la mbokk yi di waxee, mais waxul ne kenn ci yéen jàngalewul, kenn waxul loolu. Kon na mu waroon a wan feeñee le feeñul. Lii moom mooy wax ji. Naka noonu tamit di def ay fatwa, mooy chaque semaine nga jàng ñaar, nga def ay fatwa, mooy lu ubbee ñaari yoon, mu nekk lu international wala loo xamante ni dafa daj Sénégal. Loolu da nga koy gis, docteur Ahmadou da ciy taxaw bal di jàngale yenn téere sunna yi, lu mel ni sarxu sunna, lu mel ni yeneen i téere yoo xamante ni jàngale na ko. Kon sunan Abu Daawud ak yeneen i téere, muxaddimatu risala, yooyu yëpp jàngale na ko. Léegi loolu noonu lan moo tax amul siiwul ci seen kër yi? Bal contraire ngay dégg, nga dégg ñoo xamante dañuy wax naan foo fekkee fu ñuy tafsiré alxuraan na nga sol dàll weñ nga daw. Xam-xam bu leer bii doo leen ko joxe. Yéen daal ci li ngeen di nekk moom mooy que ne ñenn ñi di commentaire di saaga, ñeneen ñi moom jàngale wuñu, dañuy récolter xaalis rek. Waaw, période màggal yi sax duñ ci jàngale, période gàmmu yi duñ ci jàngale. Lii mooy wax ji, lii mooy mbir mi. Nit ñi fii la ñuy waxee. Da ngeen war a comprendre bu baax a baax nit ku buy wax ngeen xam fan lay waxee. Waaye waxuñu nga jékki-jékki ñëw fi sulli fi Moustapha Gueye. Moustapha Gueye ba mu gaañoo kañ la? Xanaa waroon na am ay relève, ay wala nga jékki-jékki sulli fi Rifaay Rafaay Rafaay dong dafa doy, moom dong dafa doy. Après kañ nga ciy tegaat, kan nga ciy tegaat, kañ nga ciy tegaat? Amoo leen ci lu tolloog équipe nationale, amoo leen ci lu tolloog lu ñu mën a wàññi ci baaraam. Mi ngo lii moom mooy wax ji. Moo tax réer gi tasaaroo, réer gi lii moom moo tax mu tasaaroo. Lii moom moo tax nag ahlu sunna njub gi baax gi Tasaaroo ci ñoom parce que lan la? Ñoom dañoo am ay nit ñoo xam ne dañ leen di jàngal, dañoo am ay nit ñoo xam ne dañ leen di jàngal. Waaw, ba pare tamit ñoom seen biir dañuy jéem a góorgóorlu ci jàngalante. Nit ki fépp foo toll ci xam-xam da ngay tijji sa panel di jàngale. Yow xoolal exemple tey, ñaata sufiyanke ñoom ñoo fa am TikTok? Ñaata sufiyanke ñoo am TikTok? Ñaata nit ñoo fay tëral ay dars, ñoo fay waaraate, ñoo fay wax Yàlla nee na, ñoo fay leeral tawxiid, ñoo fay leeral bidaa?
Allo, asalaamaaleykum.
Yow yaa ngi nii, yow Mohamed Cissé, yow yaa ngi nii, yow yaa ngi nii, yow yor nga sa TikTok. Ah, léegi la moo la tere nga tijji foofu noonu di fa jàngale tawxiid? Lu la tere nga jàngale foofu bidaa ak keneen ak keneen ak keneen?
Waaw. Kabar.
Waaye li nga yàkkamti rek, dama la fàtte woon sax, waaye yow li nga yàkkamti rek mooy nit ñëw juum ci benn aaya, nga jékki-jékki may def benn live comme nii may defee live, wax benn aaya juum ci fin wu aaya bi, nga jékki-jékki envoyé ma ko sama PV. Ah, ngeen def ci seeni reetaan. Lii mooy lan? Lii nit lan la ciy jëriñoo? Nit nan la mën a jëriñoo ci loolu? Ma jékki-jékki wax benn aaya, wala ma sekk wax benn aaya, wala keneen wax benn aaya, juum ci, ngeen jékki-jékki dagg ko dem après ñëw envoyé ma ko. Vraiment lii ban xel la? Yéen kay def leen nii may def, kuy wax kay koo koy juum. Waxoo leen kay, boo leen waxul doo leen mës a juum. Waxoo leen doo leen mës a juum. Mi ngoog te doomu aadama bu nekk dañ ko mooñaaleeg njuumte. Ñun bañuñu lool, dañuy juum. Waaw, dañuy juum, mais dañoo nekk ci li ñu war a nekk, moom moo tax ñuy juum. Mi ngoog li mooy wax ji. Cissé, bismillah, boo bëggee jël kàddu nga jël kàddu.
Kamara, waaleykum salaam, naka coono yi?
Waaw, maa laa delloo ziar.
Waaye de yaa ngi sant xeer.
Yow gàmmu ba Gàmmu, xaaral xaaral ma tontu la fi. Yow gàmmu ba gàmmu ngay def waxtaan, yow gàmmu ba gàmmu nga may envoyé sa waxtaan ne ma Gàmmu gi ma waxtaan bi.
Non. Non de, non, loolu, mais loolu day tombé rek. Ma xam nga jàngale la dars man nga yow jàngale sax ci mu ci sa portable. Am na ñuy jàngale, mais am na ñoo xam ne par ligne lañ leen di jàngal.
Yow kan ngay jàngal?
Waaw, man xam naa ki may jàngal te moom xam na ma, moom xam na.
Waaye da ngaa jàngal kenn.
Ma léegi wax wéy ma sama léegi mu pare ma envoyé sama dars bi.
Sa dars, waaw, sa dars moom soxla naa ko moom, sa dars soxla naa ko. Lan ngay jàng? Xam naa doo jàngale tawxiid moom.
Ah kay, tawhid, mais ban tawhid?
Su fi àngee buy jàngale tawxiid, loolu mosuma koo gis.
Muy ban tawhid, ban tawhid? Ah waaw, muy tawhid kay, bu fekkee moo xam nga tawhid, kenn ku ne dafa am mu sëriñ boo xam ne daa bindu tawhid.
Non, dama ne, xam nga yow da ngaa bëgg a guddal jël di indi di taw yi di indi leneen wax, dama ne la.
Non, tawhid la ma xam nga tawhid yow foo ko jànge, yow foo jàngee tawhid, ci ban téere?
Waaw kay, xaaral ma jël kii, tey nga dee, tey nga dee.
Kon ba jël.
Xaaral ma ñëw. Moustapha Cissé maa ngi ko gis si ligne bi. Moustapha Cissé rek a baax ci yow la, Moustapha Cissé.
Sama doom baay.
Tey nga dee de, Moustapha Cissé bu ñëwee wala yéeg na, gisoon naa ko léegi de, romb na. Bismillah, xam naa ñu jël beneen mbokk. Xaaral Cissé.
Sama doom baay.
Bismillah.
Camara, na ngeen
Akhi Karim, fadal.
Yéen si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax. Boo yokkee kàddu gi ñu jël de.
Ma ne baa yéen si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax tax.
Ah, wax nga dëgg, dama takkee. Mohamed Cissé, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay baax a baax kay.
Mohamed Cissé.
Ki mooy Cissé l'gentleman.
Namm naa leen nag.
Ñoo la
Jàmm baax.
Xam naa ko bu baax.
Alhamdulilah.
Man nag moo xam a Daaru Sunna.
Ah, macha Allah.
Moom la sax.
Man nag gëj naa fa lool.
Daaru Sunna, wax nga dëgg.
Gëj naa fa lool nag Daaru Sunna.
Yow la kan?
Foofu laa ko xamee. Man la Mouhamadou Bassir Daaru Sunna.
Wax nga dëgg, fa la nekkoon.
Jamono yi fay ñoom Kii nekk suuf ñoom si ay Malick, ay Fallou.
Jëloon ko rek. Waaw, Fallou, waaw, Fallou ak Suufi.
Waaw. Jam boobu man dama ñëw daara ci man gisatuma ci ñooñu ñëpp, ay Suufi ak ay ñoom Mohamed Cissé ñëpp gisatuma ci leen, ay Malick Diop bi newoon fii moom it.
Wax nga dëgg.
Gisatuma leen foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom ñëpp gis na Kii bu ñëwaatee gisatuma gars yi.
Wax nga dëgg.
Waaw nag ma lay gis ngay nekk si live beeg ñoom seen ñoom. Maa ngi leen di bu baax a baax.
Mais axi Karim, Sa kàddu gi nag suufe na de, suufe na trop, xaw ma lu xew.
Ah, dafa xam naa lu écouteur bi ma yore moo tax, xam naa dama yore.
Ah, écho yi.
Nga dëgg.
AirPod bi ma yore, xam naa loolu moo tax xam naa. Maa ngi leen nuyu baax ak débat bi am na solo, macha Allah, am na solo, macha Allah.
Dëgg la, jazakumullah xayran.
Bàyyi wala lëntal.
Non, bàyyi naa ko bu yàgg, damay leeral taay yi.
Sa waay kay lëndër rek lay def.
Ah, del leeral wax lëntal nga ba lëntal ma del leeral parce que macha Allah sax xam-xam bi mate na ko, del leeral parce que borom xam-xam loolu rek lay jariñ te loolu la mën a jariñ ñi nga
Dëgg la.
Macha Allah.
xamante ni amuñu xam-xam. Leeral li nga xamante ni moom la Yàlla wax parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañoo baax mais xamuñu.
Am na solo. Ah, ndeysaan.
Yàlla miñ tim xam nag am na ñoo xamante ni bëgg xamuñu, gis xamal luñ leen liñ xam mooy li nga xamante ni moom ci leen judd te c'est que vrai que mën nga judd ci mbir, fekk mbir ba nga judd am na ay njumte yu ci nekk yu baree bare yoo xamante ni moom macha Allah bu fekkente ni moom xamoo ko lu ko leeral rek ngay muur ba Yàlla dogal muy dogal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mais day baax ci seen leeral li nga xamante ni mooy sunna ak bokkaale, loolu dañuy baax. Am na ñu bari ñoo xamante ni buñ ko déggee dinañ wàññi li nga xamante ni moom lañ mais amuñu ku leen ko leeral. Liñ tàmm dégg mooy liñ tàmm dégg rek, xam ngeen.
Axil Karim, vraiment dégguñu dara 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 dara, Yàlla xam na ko. Mi nga ko Cissé, yaa ngi doon dégg li ma doon wax?
Mooy xam maa ngi déglu kay.
Ah, yaa ngi ko doon dégg, man de dégguma si dara.
Maa ngi doon déglu. Ah non, waaw, xam naa wax ji daa xaw a suufe nag.
Waaw. Bismillah, salaamaaleykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Naam, axil Karim.
كيف الأمور والأحوال؟
Alhamdulilah bil xayri. Waaw.
كل شيء بخير.
Fadal.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu delloo ziar, alhamdulilah.
Ñaan Yàlla, yal na Yàlla may gudd fan ak wér.
Amin, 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 amin.
Seeni jotaay macha Allah am na solo lool.
Dëgg la, jazakumullah xayran.
Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla gën dëgëral.
Amin, amin.
Doon ziar rek.
Ñu macha Allah, kontaan nañ. Yal na Yàlla fay la yow.
Marhaba.
Waaw, comme Cissé.
Waaw.
Cissé, xam nga man la laa doon wax moom mooy que ne nit ñi bu ñu waxee ne exemple tey dafa am benn mbokk bu fi yéegoon wax ne su fi ñoom bu ñu jàngalee du ñu xutba, du ñu def lii, du ñu def lii, ñu demee noonu.
Waaw.
Loolu bu ñu ko waxee nekkul ne du am benn benn, ñaar ñaar ñoo xamante ni dañuy jàngale wala ñu xutba wala di jox. Waxuñu loolu, mais dañu wax ne ni mu waroon a yaatoo, nga gis koo xamante ni day jàng, am lu mu mën a jottali nit ñi, waaye du ko jottali nit ñi. Comme sa classe gi lay def, day toog fii xaar Oustaz Omar Sall fu mu juumee rek mu jël vidéo bi lang-langeeg moom di ko wër di ko partager. Loolu léegi ban njëriñ la am? Li ëppoon njariñ moom mooy que ne la muy jàngale, la muy def, di góorgóorlu, yow tamit nga nekk ci waar wi di góorgóorlu.
Waaw, moo xam nga léegi ki wax ne ñoom duñ jàngale, duñ xutba, day kooku day fekk ba moom mu xam ñëpp. Xam nga kenn ku ne fa nga nekk rek yow fa nga mën a xam.
Mais li nga gis nga mën a wax tam.
Waa de, xam nga ñiy jàng fu ne bëri na ñoo xam ne ñu ngi sàkku xam-xam, ñu ngi jàng, ñu ngi jëlee dara sax. Xam nga njàng dafa am yoon. Njàng mooy nit koo xam ne dafa taxaw pour jàng, ñu ne ko da ngay dem nga dal Laxdari. Léegi nag yow fa nga nekk di jël dars, fa nga nekk di jàng, fekk balaa sa njàng da mat wala ba ngay rek sa jàng, kooku yow doo ko mën a xam.
Non, comprendre li may wax de.
Waaw.
Dama ne comme tey boo duggoon ci internet bi bind tawxiid. Tawxiid rek boo ko bindoon, wala Sénégal tawxiid. Am pagaay ustaazu ahlu sunna lañ lay indil.
De non, ahlu sunna moom boo ko waxee ne sufiyanke day dugg, yéen da ngeen a dugg.
Non, man waxu waaw, léegi ci waxin. Non, léegi waa baax na.
Waaw, ci waxin.
Waaw, baax na.
Yéen a wax ne ay suufi ngeen.
Waaw, non, yéen ñi ma xam yéen da ngeen wax ne ay salafi ngeen.
Ñun ahlu sunna lañ, salafi lañ.
Ah de, non, xam nga ahlu sunna wal jamaa, loolu ñun ñëpp si tënku. Waaye bañ paree da ngeen am seen manhaj boo xam ne da ngeen wax ne as salafi yoonu, ñun ñu am manhaj boo xam ne dañuy wax ne as mais suufi yi. Loolu rek mooy différence bi.
C'est que ñun ahlu sunna ci dégg mu salafu saalix.
Waaw de.
Ci dégg Déglu ma, mais yow bul tijji entre parenthèses fi nekk ni da ngaa bëgg a daw.
xam nga li nekk.
Xam nga li ma lay wax.
Waaw, non, Daw ma, man kay maa ngi nii, man maa ngi nii.
Non, dama ne ni mu waroon yaatoo, exemple nga dem internet bi nga gis fa Xaaral ma la nga wala YouTube wala TikTok bii nga nekk, nga gis am fa gay vidéo docteur Ahmad Lo yi wax ci tawxiid, Oustaz Omar Diallo, Oustaz nangam, Oustaz nangam.
pour nga bind tawhid, waaw.
Loolu doo ko gis ci beneen boor bi. Loolu laay wax. Wala yow dégg.
Ah kay, xam nga li tax ma ne, xam nga boo bépp képp ku jàngale risaala, ma ne képp ku jàngale risaala, muy mu tarjamu risaala, du xam nga ne mais tawhid bu am solo moo fa nekk.
Waaw.
Léegi ñaata ci sofiyanke ñoo jàngale risaala?
Li ngay wax man waxuma ko de.
Ah, léegi waa léegi kon loo bëgg ñu wax?
Spécial exemple tey nga dem xool bëgg a yër tawxiid comme ni ko Pambay wax.
Yow.
Pambaay góor jigéen boobu. Astaghfirullah, ma naan góor jigéen sax, xaw ma ndax xam lan la. Astaghfirullah. Pambaay ni mu ko waxee ni bu bëggee déglu tawxiid, day tàppe tawxiid rek, docteur Ahmad Lo, Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ah, Oustaz Omar Diallo, nangam nangam nangam. Mais par rapport ñi nga xamante ni ñoom ñoo dund tasawuf, nga xamante ni ñoo gën a yaatu ci dëkk bi, ñoom ñoo waroon a gën a bëri foofu noonu seeni jotaayu tawxiid ak seeni jotaayu lii di xam-xam. Loolu foofu la ñuy waxee.
Non, ñu ngi ko ma ne loolu bu dee ci conférence yi ngay wax, xam nga conférence yi nga xam ne day am ci àdduna bi.
Waxuma àdduna bi, ku la wax àdduna bi, man Sénégal laa lay wax, nga may wax waxu àdduna bi.
Waa léegi kon Sénégal, mais conférence yi am ci Sénégal, conférence yi day bëri. Bi maanaam tey mu weeru koor bu ñëwee, weeru koor.
Xaaral ma jël Waaw, weeru koor bu ñëwee.
Ah, am nga gan, waaw.
Waaye non, waxal, man waxuma la ay weeru koor ak weeru koor, man ci jamono yëpp laa lay wax.
ndax man nga am gan sax.
Ci jamono yëpp laa lay wax.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bismillah.
Waaw, wuyu sa gan gi, waaw.
Sëñ Sambay.
Waaw, bisimilah, waaw.
Waaw, yow yaa ne ci Sofiyanke ñi ñuy wax tawxiid, maanaam kii tawxiid bi muy waxee, man xam naa ko, xam naa tawxiid bi muy waxee.
Non, xam naa sa fi may waxee, man xam naa fi may waxee de.
Déedéet, yow xam nga fi muy waxee, xam nga fi muy waxee. Léegi yow déglu ma laaj la. Léegi yow yaa ne tawxiid Sofiyanke la nekk, yaa ne tawxiid Sofiyanke la nekk, am na tawxiid, am na Sofiyanke laa wax.
Waaw, bisimilah. Waaw.
Waaw, Sëriñ Muntaxa nee na bu Yàlla toogoon nii, yonent toog nii, Sëriñ Tuubaa toog nii, mu jàll yonent jàll Yàlla dem Sëriñ Tuubaa.
Loolu la.
Desaan na yeneen jumte nag, yeneen boobu laa Ndax loolu tawxiid la?
Waa de, ma ne. Waa de, déglu ma wax la.
Ah.
Ma ne.
Sa kii nag laa jël nag, nu mu tuddati sax, sa supérieur laa jël isaan yi nii ñi fi nekk nii, sa supérieur laa jël.
Ah, mooy sama domaine daal nga jël sama kii.
Waaw, sa supérieur.
Waa léegi ma ne.
Waaw.
Léegi xam nga Cheikh Islam Ibn Taymiya dafa wax ne.
Ko waa lu mu wax, waa lu mu wax, lu mu wax, waa lu mu wax, waa lu mu
Dafa wax ne.
Non, bu bëri tappale.
Dafa indi ab asar ne.
Déedéet, waaw, yeggal, waaw, yeggal, yeggal.
Mooy nit ki mën naa am kun fa yakun.
Père Abdou.
Léegi.
Waaw.
Léegi loolu mu wax noonu, man gëwuma ko. Waxu sëriñ bi ne gëm ko.
Waa déet, waaw, ndax loolu ma ne li mu wax. Woy ma, yow yaa ngi bëgg génn sa thème, yow yaa ngi bëgg, ma ne woy ma, yaa ngi bëgg wàcc fa nga doon waxtaanee.
Waxal, waxal, waxal. Ñun dañ
Ma ne yaa ngi la bëgg waxtaan.
Ñun duñu yéen, doo leen ñun.
Waa ma ne.
Loolu mu wax.
Appel moo ma jotoon. Léegi yow yaa ne tawxiid am na sufiyanke. Léegi wax Sëñ Muntaxa boobu laa laaj, ndax loolu tawxiid la wala tawxiid? Ndax loolu maanaam au contraire sax, au contraire bokkaale la, au contraire. Xam nga yow tawxiid nga wax, au contraire nga
Waa léegi woy ma foot, waa ma ne.
Waaw.
Léegi lan mooy sa firnde ne bokkaale la?
Waaw, allahu akbar, subhanallah.
Waa déet, ah déet. Wuyu ma, danga may indi.
Loolu moom am na lay, loolu moom am na lay.
Wuyu ma, waaleykum salaam.
Déglu ma, loolu moom bokkaale la, am na lay, loolu bokkaale.
Waa, léegi wax ma dalil bi ah.
Waaw, déglu ma léegi, su ma roccee Seydina Mohamed teg fi, nga xam Seydina Mohamed ni la Sëriñ Tuubaa niru. Su ma roccee Seydina Mohamed teg fi rek, déglu ma, déglu ma yeggal. Waaw, déglu ma yeggal, déglu ma yeggal, déglu ma yeggal, déglu ma yeggal. Waaye def ne Serigne Touba ak Yàlla. Léegi exemple, rocc naa yonent. Léegi moom nee na bu Serigne Touba toog ak Yàlla, day bàyyi Yàlla dem Serigne Touba.
Ah non, bu 100 francs bi daa jël. Eh wuyu ma, maa ngi nii de, maa ngi dem bu kii de, maa ngi jox xaramate bi.
Loolu bokkaale la wala du bokkaale?
Wuyu ma.
Dama laa laaj, moom nee na moom.
Ah, bu 200 lay jël. Waaw, bii nii. Waaw, parce que paquet bi 200. Ah ok, waaw, allo. Waaw, jëlee bi. Waaw.
Da ngay jaay sax si da ngay jaay di laaj.
Waaw, damay jaay de, damay jaay de live de.
Waaw, léegi yow Serigne Touba nee na, Serigne Mountakha nee na bu Serigne Touba toogee ak Yàlla, allahu akbar, subhanallah.
Waaw, wuyu, waa déet, waa, wuyu ma.
Bu Yàlla toogee ni yonent bi toog ni ma jàll, moom ak Yàlla, moom ak sëriñ bi ak Yàlla lay boo Yàlla, sëriñ bi ak Sëriñ Mountakha lay boole. Xool te non li ma wax jooju metti na ma. Li ngi
Affaire Karim wàcc na ko waaj waaj.
Daw na, xam nga, déglu ma, xam nga fan la bëggoon dugg yow. Léegi nag man fi koy gaañ laa dugg ak moom, fi koy gaañ.
Dëgg la.
Moo tax mu daw noonu, fi koy gaañ laa dugg ak moom. Xam nga moom yow yaa ni sunna, xam nga yow li nga wax dëgg la te leer na nit ñi, da nga ni alquran ak sunna si alwaa waa axlu sunna wal jamaa nga koy déggee, loolu wér na. Bu ànd ak tawxiid kase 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 nag, raxul dara dara. Fii rek nga koy déggee si docteur loolu et cetera ñi si des. Mais yoonu murit, ndax ki gën a supérieur si yoonu murit moo toog ne bu Yàlla toogee nii, Serigne Touba toog nii, ma jàll Yàlla, jàll yonent bi, dem Serigne Touba. Ma ne ko boo fa demee de, yaag Serigne Touba la Yàlla la boole yëpp sànni leen fële. Ndax moom xam na loolu ba muy wax loolu, ndax bàyyi na loolu xel. Waaw, ba pare muy toog di ndamoo ñu kenn xamul. Yow kay fi ñu tuddee Ahmad Lo kay waroo tudd benn nitu tarixa, benn benn.
Dëgg la.
Benn généralisé laa def, généralisé laa def. Ndax docteur Lo moom ak nu mënti mel moom a gën a Serigne Touba moom, ndax Serigne Touba nee na Yàlla yëkkati na ko teg ko si kaw yonent yi. Te docteur Lo te docteur.
Ndeysaan, mbokk mi waaj ñu ngi jégal de. Kon xam naa ñu xool mbokk yi nitu tarixa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama live bi xaw ma lu xew de, mi ngi tëb de. La hawla wala quwwata illa billah. Cheikh Hassan. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi bëgg a yëkkati jotaay bi ba ci kanam, comme mbokk yi ñëwaguñu. Su ko defee Thème bi dafa mel ni nag nit ñi dañ koo xaw a ragal de. Xam naa tamit dafa leer, xëy na thème bi dafa leer moom moo tax. Waaw, am na kenn ku ñëw, Serigne Fall. Bismillah, bismillah Serigne Fall. Waaw, Serigne Fall moom. Serigne Fallou Lam. Serigne Fallou Lam. Mbokk yi nga xamante ni ñooy tapote, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla jàmm àdduna ak jàmmi alaxira. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Nii la de, li olof di wax naan dompat sax ci sot la bokk. Waaw, tawxiid moom fu ñu koy waxtaanee moom ñu bari dañuy daw. Waaw, parce que tawxiid moom ñu bari fu ñu koy waxee rek day laal seen xol yi, te loolu nag ndeysaan warul metti kenn. Wéetal Yàlla, xanaa doomu aadama bi loolu la gën a bëgg ci kaw suuf, muy wéetal Yàlla. Allahu akbar. Su ko defee nga xamante ni Yàlla day defar say mbir àdduna, defar say mbir àllaaxira, naatal sa xol, mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, loolu de moom moo doon dundal xol. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Xam naa am na keneen ku ñëw, Alioune. Alioune, bismillah. Yaa Ali.
Allo.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lay siyaar de, yaa ngi jàmm.
Delloo ziar.
Maa lay siyaar de.
Ñu ngi delloo ziar bu baax nag.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen moo leen bàyyi seen si ngeen kat seen nday ji nga fi jëm am leen appliqué yéen. Kam tëgg ndayam gi nga sin.
Saaga moom seen diine la bokk.
gis naa Kat xaj.
Ndeysaan, xoolal ma lii rek, saaga seen diine la bokk. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal tasawuf. Wallahi lazim, ñaan bu jara ñaan la. Kuy julli di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla ma musal tasawuf. Te nag la plupart nag benn tarixa lay doon, benn dong lay faral di doon. Waaw, tarixa boobu moom Yàlla na mu ci Yàlla musal. Waaw, benn dong lay doon. Kon ñu jël keneen. Amoo looy def lu dul yéeg rek pour saaga nit. Amoo looy def lu dul pour yéeg pour saaga sa yaay. Mi ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu saaga yaayu jàmbur, yaayam la saaga. Wallahi, moo tax li ma waxoon rek, tawxiit, tawxiit, Yàlla li mu wax rek, wa ida dukira allahu waxda usma addat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Allahu akbar. Yàlla nee na boo tuddee Yàlla kase, nga gis ñoo xamante ni seen xol yi dañuy bax, mooy ñi nga xamante ni gëmuñu àllaaxira. Yàlla nee na wa ida dukira alladina min duni, waaye nag nee na soo tuddee ñeneen ñi, mooy seen àndaat yi, seen xol yi nag sedd guy. Wallahi, loolu xam nga du jàmm. Koo xamante ni tudd Yàlla subhaanahu wa taala moom du bégal xolam, du bégal xolam. Wallahi, tudd andaat yi mooy ñi nga xamante ni ñoom dee nañu, te boo demee foofu noonu doo fa fekk sax yax, sax yi lekk nañ lépp. Ñooñu ñoom ñoo leen di bégloo.
Wa ida dukira allahu waxda usma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsiruun. Gisoo tey boo fi nekkee di tudd sëñ beeg nangam nangam, nga gis seen xol yi tàmbali nag mel ni lu féex. Sow salaam, bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku du imam Malik?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Axil karim.
Aw Ziar nañ mbokk mi.
Ñi delloo ziar.
Naka tey?
Alhamdulillah.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Ana soxna seen njaboot bi?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Mbaa ngi ci jàmm rek, macha Allah, alhamdulilah. Yàlla nañ dund te barkeel.
Amin, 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 amin.
Yàlla def la ñu nekk ay magu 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 mag yu taxawal sunna.
Amin, amin, amin.
Di ko taxawal, di ko taxaw ak mboolem ñu ne ci panel bi tey déglu.
Amin, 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 amin.
Ñi nga xam te ni comprendre nuñ lan mooy sunna ak tawhid, Yàlla na leen Yàlla may nuñ ko nu maanaam nuñ ko comprendre.
Amin, amin.
Ndax wallaay Maanaam mbir mi xéewal la, neex ma la, Yàlla xam na ko, xéewal bu rëy la.
Vraiment. Dëgg la de, neex ma la de.
Gis nga Juddu, wallahi juddu bu rëy taxul nga xam ko.
Dëgg la.
Alal ju bari taxul nga xam ko. Xam-xam bu bari taxul nga xam ko.
Dëgg la.
Wallahi Yàlla rek, borom bi subhanahu wa taala, moom mi moom xol doomu aadama, di ko ëlbati saa bu ko neexee. Amul, jeex na. Saay saay su
Imam Malik.
Kulli xaalin, borom bi subhanahu wa taala mi nga xam des ni moom xolu jaam bi, di ko gëmloo wala di ko bañloo. Kon nag ñu xam ne mbir mi mbirum borom bi subhanahu wa taala la, comme ni mu tànnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla bi muy tànn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diisoowu ca kenn.
Dëgg la.
Laajul kenn avem ja jalagol ak kenn wool Muhammad nankaan kaa ñu gétoo mbaa ñu pétoo sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko.
Dëgg la.
Neexalu ko ci def ko dara, daf ko tànn ci coobareem.
Dëgg la.
Bëggal ko boppam, aaral ko boppam. Macha Allah, def li muy def ci mbooleem li muy def ci yonente rek, mu dayale ko rek, defal ko ko.
Dëgg la.
Waaw, kon ku mel noonu bu ñuy wax ci moom, te yow nga ni fu ne Muhammad nga ni sallallahu alayhi wa sallam, yow jullit bi, yow sa ngëm du mat te waxoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukk. Defal mbooleem liñ digle ci islam, mais boo indi boo weggul Muhammad rek, sa ngëm kenn du ko reconnaître.
Dëgg la.
Kon ngalawaay boo ñëwee ci panel ñu naan laan Yàlla ne yonent bi nee na, amal yar, amal teggin.
Vraiment.
Say saaga denc ko, say xaste denc ko, xam ni panel bii nii panel bi yiw la, ndax panel yi bari na. Mais tey njii seex bi, macha Allah, amoon leneen lu mu war a mën a def, mais mu ne xaaral rek, comme que TikTok moyen bi efficace la, xaaral ma profité ci ay xasana, ndeysaan, ndax yiw du doy.
Dëgg la.
Ndax njub gi Yàlla lay neex. Ñun wo maanaam forcé wuñ kenn ne kaa leen jub fala force.
Dëgg la.
Waaye nag tilka ummatun xad xalat laxaa maa kasabat wala kum maa kasabtum. Am na yeneen aaya tamit yu ñëw yoo xam des ni tey jii tamit day ñëw di wax jullit bi différence am ak ku dul jullit.
Dëgg la.
Di wax alxuraan tamit, di wax naan xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ni mu gënee woon yeneen xeeti, lan la leen gënee? Dañuy digle lu baax, di tere lu bon.
Dëgg la.
Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lii moo tax Yàlla alkandeem du gaaw wàcc ci ñoom. Ndax lan? Dañuy digle lu baax, di tere lu bon.
Dëgg la.
Kon nag mbokk yi, nañuy am yaatu dënn tey bàyyi parparloo bi. Mbooleem sëriñ yi ñu fiy wax tey jii, buñ doon wax sëriñ taalu jàng moo tax sëriñ bi nga xam dalay dalal ba siñ mimara ba nga fer ijji, mu jàngal alxuraan ba nga mokkal, mu commencé laa jàngal téere xam-xam yi, jàngal la fiq, jàngal la ba nga xam say farata. Kii lañ naan kii sa diggante kii lii kay moo tax ñu naan sëriñ. Mais sëriñ bu am des ni sama maam fi la jokkoon dama fiy jokk, sama baay fi la jokkoon dama fiy jokk, yow doo toog a toog ba mu wax la masala diine bu leer sa bopp.
Vraiment.
Kon kooku ban diine la présenté? Du bu de di nekk Muhammad bàyyi fi diine jooju de.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi diine ji ñu donnante.
Dëgg la.
Te amoon na askan moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Amoon na ko, mais bàyyi fi alal, bàyyi fi doom, risaala bi lañ fi bàyyil. Te risaala boobu nag, képp ku góorgóorlu rek di nga ko appliqué.
Dëgg la.
Ëllëg nga bokk ca ñamuy ràmm. Ëllëg nga bokk ca ne naan ca diw kawsara ba nag, ci kaw nag nga sellal jaamu gi, nga def ko nam ko daan defee. Mu dëppook sunna. Gis nga, bu naan sunna, lu dëppook njàngal mi yonent bi moo tax ñu naan sunna. Buñ naan bidaa, nga moytu lu ñu sos, dañ koy nuróoleeg sunna. Loolu dafa mat a ràññeele, lu mat a xam la. Mbokk yi, maa ngi jégalu, kàddu yi gudd na. Xam naa ni du si ne xëy ci ni ak yitte yeeg. Dañu woon nañ ci sànni suñu kàddu rek. Lu ci jub, borom bi subhaanahu wa taala la. Lu ci dëngatam, ñu xam ne suñu ñàkk aliwe bu sori ak te ñoog doomu aadama ak ñàkk matam. Abu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, lu jox sa wàccuwaay. Vraiment kontaan nañ si yow baax a baax a baax.
Kontaan. Kon xam naa ñu
Gis nañ ni ngay taxaw yëf yi, gis nañ ni ngay kii vraiment daal, macha Allah daal. Yal na Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot. Mboolem looy yóotu rek, Yàlla nga ci jot mu barkeel, gën ci yow, gën sa diina, incha Allah.
Amin, amin, amin.
Defal ko mboolem.
Amin, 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 axil karim. Kon ñu jël imam Malik. Yaa Malik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, imam Malik.
Mbokk mi, noonu leen nii di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Vidéo bi ma envoyé woon démb, tey la xaw ma tey, tey ci lañ doon def waxtaan, xaw ma démb. Def naa démb.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy bu Serigne Sam bi. Mais
Dëgg la, dëgg la. Bàyyi na ci jàmm.
Mu ngi si jàmm bu baax a baax. Xam naa boo mënee ñëw ci tawxiid rek, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala.
Alhamdulilah. Bu?
Boo mënee ñëw ci wéetal Yàlla, loo ci baaxee mbokk yi.
Barakallah, incha Allah. Fi may tàmbalee benn bi mooy si yow. Li ma lay laay biir mooy
Dëgg la.
gën a la dëgër.
Dëgg la.
Gën a la dëgër, gën a jàpp te xam ni yaa ngi si yoon wi. Ndax yonent yi alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee seeni nit di woote, dañ leen doon tuumal, naa leen ay njibar ngeen, ay waykat ngeen, lu ne nu wax leen ko. Ñii dañ leen a rey. Banu Israël xëy nañ rey ay yonanta, 70 yonant.
Allahu akbar.
Ña doon défendre di wax naan maanaam ñii ci dëgg lan ne, ñii liñ leen di woon nangam, ñu rey si 70. Gis nga, Zakariya dan kaa rey, Yaxya dan kaa rey, te lépp ci dëgg lañ leen rey. Kon ay saaga maanaam taxul fen, ay saaga taxul fen. Te boo defee balance nga comparé ki nga xamante ni maanaam day dugg di ñuy wax wàllu diine, muy dugg di saaga, loolu day gën a feddali, day gën a wane ni kii nekkul ci dëgg, ay caaxaan la ne.
Dëgg la.
Waaw, yoon tey Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Taif, dañ kaa dóor ba dëmm bañ bi ba deret ji di nàcc. Mu naa yow Yàlla, Yàlla nga jéggal sama xeet, xamunu.
Dëgg la.
Waaw, laay biir yooyu si sa côté la jëm. Yow dëgëral te jàpp te xam ne yaa ngi si yoon wi.
Incha Allah.
Ndax maanaam su fekkoon te ni woon da ngay wax sa football wala ngay wax sa làmba ja, kenn du la saaga, mais soo fekkee da ngaa wax ci diine, wax ci tawhid, saaga yu jóg, loolu day gën a feddali ni maanaam yow yaa ngi si yoon wi.
Dëgg la.
Kon côté boobu si yow, laay biir yooyu si yow la jëm, gën a la jàpp, gën a la dëgër, yaa ngi si yoon wi.
Jazakumullah.
Gën a góorgóorlu, sellal sa yéene.
Incha Allah.
Beneen bi mooy wàllu tawhid. Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Fatiha ba minal jinnati wa naasi, ndigal li jëkk rot ci alquran tawhid la, tawhid. Muy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Ndigal loolu mooy ndigal li jëkk rot, Yàlla digal ko jullit ñi. Ee yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla, ngeen wéetal ko, ngeen ragal ko. Yàlla santaana foofu ni maanaam première li nga xamante ne moom moo war mooy tawhid, mooy maanaam nu reconnaître, wéetal Yàlla. Tawhid boobu noonu, képp koo xamante ne amoo tawhid, yow doo dugg aljana. Ku amul tawhid doo dugg aljana. Kon maanaam loolu mooy mën a mooy feddali ni maanaam tawhid am na solo lool. Mais tey sunu société loolu lan manqué. Loolu lan manqué, maanaam ay nit lañ jël teg leen place yu Yàlla, di bokkaale guddeeg bëccëg. Buñ fakka solo war a wax alhamdulilah ni jërëjëf sëriñ diw. Soo lekkee ba noppi war a wax alhamdulilah ni jërëjëf sëriñ diw. Loo war a defal Yàlla nga dem di ko defal mbindeef. Te maanaam yëf yi dafa simple, boo comparé rek pour dëgg nii, boo comparé rek da ngay xam ki la naa Yàlla ne na, yonent bi nee na, ak ki la naa sëñ bi nee na, loolu bokkul. Bokkul. Waaw, ndax ki lay wax ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak ki la naa sëñ bi, kooku dalaa bëgg a yeew si nit. Te l'islam dafa ñëw pour libérer nit ñi, ñu doon ay gor ñoo xamante ni maanaam dañuy libéré, duñ jaamu kenn ku dul seen borom, mais duñ jaamu seen nit, duñ jaamu nit, mais ay nit yoo xamante ni maanaam nit rek la ñuy jaamu.
Boo gisee maanaam pays africain yi sax gën a yomb a not, loolu la, parce que maanaam niñ leen formé, dañ leen formé si ñu gëm ay nit, yeew ay gum seen baat jox ay nit. Waaw, du bokk ak société boo xamante ne noo yeew ay gum seen baat jox Yàlla, jébbal Yàlla, ñooñu dañuy naqaree not.
Dëgg la.
Boo xoolee population bu mel ni tey ay Afghanistan, ñooñu xoolal ni naqaree noté. 20 at américains yi def nañ ko fa, mais dañoo mujj a jël seeni dàll daw.
Dëgg la.
Parce que société la boo xamante ne ñi fa ëpp tawxiid ay ma wax ci diin lan. Ñooñu dañuy naqaree not, mais bu dee société boo xamante ne maanaam dañuy bokkaale, ñooñu dañuy yomb a not.
Dëgg la.
Waaw, fii daal xam naa ni tawxiid bi des na bu baax, des na bu baax a baax a baax a baax. Nu gën a góorgóorlu lu waay man si daawa bi, daawa Yàlla barkeel yëf yi, nu gën a sellal suñu yéene.
Amin, amin, amin.
Barakallah fiik.
Jazakumullah xeyran, imam Malik. Kon kii moom mooy imam Malik.
Jërëjëf.
Dalaloon naa ko mu wax jaar-jaaram. Ku ko bëgg a xam fan la jaar, jaar-jaaram, te ancien rappeur la woon, demal ci seenu YouTube Daaru Sunna TV, Daaru Sunna. Imam Malik nettali na fa jaar-jaaram lépp ak ni mu gisee sunnaak lépp. Mu nekk ku jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, macha Allah. Bokk na ci ndénkaan yi nga xamante ni yi ma gën a neex yi may dénk mooy que ne mbokk, gën a la sellal sa yéene te nga taxaw ci woote bi, te loolu mu nekk lu am solo. Ku lay nasiixa di la dénk ne la na nga gën a sellal sa yéene, loolu lu am solo la. Yàlla na Yàlla fay yiw. Jazakumullah xeyran. Yàlla ñu may, Yàlla may ñu ixlaas fil qawli wala amal, mi ngoog ci wax ak ay jëf. Jazakumullah xeyran, imam Malik. Kon xam naa imam Malik, kon xam naa ñu yëkkati jotaay bi.
Maa ngi wàcce incha Allah, baax na, maa ngi wàcce. Barakallah fiik.
Ñu xaw a sonn waaye.
Jërëjëf.
Fiikum barakallah. Salaamaaleykum.